Bi affaire bi xewee kenn déggu leen ñu wax, rawatina ay naataango Pape Cheikh.
Waaw.
Dégg ñu ci kenn di wax, mais bi affaire bi dem na ba tollu moment boo xamante ne nii képp ku jegoon Pape Cheikh yaa ngi génn di wax ndànk-ndànk. Gis nga Abba donc génn na wax ay kàddu, mais gis na tamit Kiné Lam ak Pape Cheikh ñi lañ def. Moom aussi génn na, dégg lu mu wax, nee na ak lu mu mënti doon ak lu mu mënti xew, Pape Cheikh doomam la, tey la ko gën a bëgg. Noo jàngatee aussi ki nga xamante ni moom mooy maman Kiné Lam génn na aussi wax loolu ci Pape Cheikh?
Waaw, Kiné Lam ak ñooñu dañu yàgg ak Pape Cheikh, parce que boo xoolee, boo doon suivre Pape Cheikh avant animation am, wax dëgg Yàlla da nga daan dégg ay ñoom Fatou Géwël, ay ñoom Kiné Lam, ñooñu la daan teg ci saa su ne, parce que ñooñu dañu yàgg ak moom, wax dëgg Yàlla, parce que nit ki lu nga koy loo koy mënta waxal tamit, da ngay nangul talent bi nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom def.
Waaw. Mag ñi, waaw.
Ba pare joué na seen carrière musicale lu baree bari, parce que daan na leen teg di leen challenge foo mënta toll di ko dégg ak loolu. Ñoom loolu rek mooy seen wax, parce que lu muy mënta doon, Pape Cheikh si daana woog Pape Cheikh góor jigéen la ak Pape Cheikh nangam, parce que bëgg du bañ, xëy na day mere.
Waaw. Waaw. Ñun neen bëgg nañ ko ba pare, waaw.
Bëgg du bañ, dafay mere, parce que nit ki munoo ne bëgg naa ba pare nga xëy ne bàyyi naa.
Déedéet.
Déedéet, mën nga mere, mën nga toog en personne, ah wax dëgg Yàlla bëgg naa ko waaye nangam ak nangam munu ci nekk, waru ko def wala dara. Te boo xoolee tamit Abdou Khoudia, coow li dañ ko fay, am na ñaan.
Waaw.
Coow Pape Cheikh Diallo bi am na ñaan.
Ah, mi ngi wàññeeku.
Billaahi wallaahi, parce que boo toogee, soo toogee la ma la waxoon ci Nabou Leye ne la am na ñaan, ma ngay dem bërëb sàngam, ma ngay dem bërëb sàngam.
Comme ni nga waxoon ci Nabou Leye bi problème bi amee. Waaw. Waaw.
Coow Pape Cheikh bi am na ñaan.
Par rapport ak nu mu meloon.
Billaahi am na ay ñaan, ay nit ñu bari, xam nga am na ñuy taxaw di manipuler naan génn naag nangama naan, parce que coow li dafa am ñaan, dañ ci suul ay glace.
Daa ite.
Coow li dañ ci suul ay glace, pax lañ ci suul, def ci ay glace, xaatim ci pour noppiloo sénégalais yi.
Waaw.
Boo xoolee ampleur bi mu amoon amatu ko. Soo xoolal Pape Cheikh na mu meloon ci kaso bi, sonnoon, isolé, toog benn place, moom ci boppam sax dafa firi, te am na yaqin na léegi mu génn kaso bi.
Wàññeeku na, waaw.
Pape Cheikh dafa firi parce que coow li dafa am ñaan, dañ ci def ñaan boo xam ne ñaanub glace la, dañ koo gas def ko ci ay liimu atam ci wàllum glace, gas pax ba mu xóot, dañoo enterré, maanaam gas def ay ñaan, jiital xaatim la ñu laa gis ñu teg ko ci suuf, teg ay glace, te jigéen bu ko jegee moo ko utal, ut ay ñaan yoo xam ne dañu fay.
Daa ila. Ay garab. Daa ila. En tout cas en tout cas sedd na li ngay wax nii tamit, waaw.
Jigéen la goo xam ne ku ko jege moo utal Pape Cheikh Diallo ay ñaan, dañu gas ci ay liimu atam la ñu jël glace, ay glace, gas pax ba mu xóot, ñu jiital ak xaatim, teb ak xaatim, ñaan ko. Man maa la ko wax, man chiffre 3 dañ koo def mu sedd guy, dañ cee def ay ñaan. Te boo xoolee ñi daan acharné wu ci kaw Pape Cheikh, di xas Pape Cheikh, di wax Pape Cheikh, léegi boo xoolee mbir mi dafa sedd.
Waaw. Waaw, ñi daanul wax sax ñi génn di wax.
Waaw, mbir mi dafa xaw a sedd parce que dafa am ñaan, parce que mbir noonu la, parce que kat doo tollu kat Sénégal, parce que waxub góor jigéen kat chaque jour ngay toog TikTok beeg foog romb ak woo nangam naa man Aliou sama sët bee bu mu nee luy góor jigéen dama ne ko ooy may ma ma talaata la nga dari àllam, parce que loolu rek ngay wax.
Waaw.
Am loolu la ñuy wax foo tourné, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la kase, parce que góor jigéen boobu nit ñi topp di ko répété à chaque fois mën na impressionné xale yi, ñu ne lan mooy góor jigéen, lem découvrir lan mooy góor jigéen, parce que wax boobu sax dafa baaxul sax Abdou Khoudia ci penc.
Loolu ngay wax, loolu mooy actualité bi, waaw. Waaw. Dem découvrir ko, xool vraiment.
Nit ñi di ko répété la même chose, parce que mën naa dem ba ay xale ndaw yooyu nekk seen bopp ci saa su ne. Loolu tamit dañ koy faral di ko maytu ci saa su ne. Coowu Pape Cheikh bii am na, def nañ ci ay ñaan, def nañ ci ay glace, te ñaan boobu defuñu dara lu dul fay coow li.
D'accord.
Waaw, fay coow laa ci gis loo xam ne wàllum glace dañ ko gas suul ko.
D'accord, loolu am na solo Ngoné, mais dañuy demaat rek ci actualité bi nga xam ne à chaque fois ñu ngi dégg ñu koy gis. Pape Cheikh tuub na, Pape Cheikh changé na, moom mooy jiite naafila ci weeru koor gi.
Waaw.
Loolu aussi noo ko jàngatee? Gis nañ sax kii di Mame Wallo génn na ne doomam bi nekk foofu, Pape Cheikh moo koy jox ndogu saa bu ëpp jot, da koy woon ko ana doomu Mame Wallo, ñëw jox ko ndogu. Loolu aussi naka nga ko jàngatee ci li nga xamante ne ñu ko?
Waaw, maa ngi dégg ñuy wax naan Pape Cheikh mi nekk ci prison amul mënta joge ndox wala dog wala dara.
Waaw.
Joxe ndogu, pardon, joxe ndogu boo ko déggee du nekk loo xam ne la Pape Cheikh moo fay togg ay ndogu di ko joxe, déedéet.
Waaw.
Mais foofu ab boutique la boo xam ne dañ fay bàyyi xaalis. Mën naa xool bu ngoon jotee mu ne kat Maam Waalo mii sama jigéen la, te xam naa ko ci TikTok bi, gis naa ko, mu woo ko yëkkati ab xaalis fayal ko ci boutique bi mu ndogu.
Waaw. Mu ndogu, waay.
Loolu mën naa nekk ci saa su ne, parce que Pape Cheikh kat commencement bi ni mu defee woon lalu bi xolam neexu, doonte nag xolam naqari na, waaye mënta continuer di lalu, mënta continuer di tëdd, mënta continuer di jooy, mënta continuer isolé wu, parce que loo xam ne tey dañ la faa teg te say moroom nga fay fekk.
Waaw. Déedéet.
Chambre boobu mu ne 42 Farba fa la nekkoon de. Ñeneen ak ñeneen du ma lim, ñeneen ak ñeneen, képp koo xam ne da nga nekkoon ci fii nii ci ak ñi nga xam ne ci nguur gi fi jóge woon, ñu bari tey ñi ngi ci chambre woowu 42.
Waaw, du sax. Waaw. 42. Waay.
Tey ñu bari ña nga fa. Am na ñeen, am na leen loo xam ne ci saa su ne da nga koy xam ne lii nattu la boo xam ne Yàlla suñu borom moom moo la ko teg, da nga koy nangu, mais munoo continuer di jooy, munoo continuer di tëdd, munoo continuer ci dara.
Waay.
Te Pape Cheikh koo xam ko ci social, du nit ku bon.
Ci d'après li nga xam ne moom la geste yi daan def, moom kat ab góor jigéen dong lañ koy mën a waxal.
Waaw.
Ak li mu amee feebar bi te nangu ta assumé dafa yore feebar bi, dem faju, wër di ko wàllaate. Te wër di ko wàllaate nag, boo ko déggee loolu mbirum lobby bi la rek. Lobby bi la rek. Kaay ma yàqal la ab añ, nga ut keneen koo yàqal, keneen jël yàqal keneen, keneen ka yàqal keneen, mbirum lobby bi la.
Yàqal keneen.
Loolu kese la ci saa su nekk. Waaye
D'accord Ngoné, loolu am na solo, mu ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan, mais gis nañ Ousmane Sonko taxawoon assemblée ne projet de loi bi ñu bëgg a teg, bëgg na bu ko defee moom moo jël ay engagement am ne di ko def pour maanaam affaire borom ñaari tur yeeg ak ñi nga xamante ni dañuy jéem nit keeg yu demee noonu. Tey ñu gis marche bi nga xamante ni def nañ ko pour soutenir projet de loi bi nga xamante ni Ousmane Sonko bëgg na ko teg. Gis nga ci ñoom ay Cheikh Bara, ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Noo jàngatee loolu aussi, marche bi nga xamante ni def nañ ko tey pour soutenir Ousmane Sonko ci li mu bëgg a def?
Waaw, marche boobu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Waaw.
Muy geste bi nga xam ne tey gis nañu waa Pastef ñëpp daal di taxaw génn li nga xam ne mooy marche bi.
Waaw.
Te marche boobu lañ ciy laaj mooy, te yaakaar naa ne adressé wuñu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal. Ousmane Sonko yorul décret yi, Ousmane Sonko yorul pilimam, Ousmane Sonko yorul big bi.
Waaw.
Ousmane Sonko lu muy mën a wax mooy yéeneem. Ki yor décret bi, yor ay bigam, yor ay bindam, ku mu neex tey mu limogé, ku mu neex tey mu aj, ku mu neex mu wàcce. Kon kooku la ñu war a adressé, parce que gis naa ci ay nit ñu taxaw di adressé Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko yaa ne woon da ngay criminaliser góor jigéen, Ousmane Sonko nangam. Mais Ousmane Sonko ab premier ministre la, am na droit wax yéeneem, te loolu mooy dëgg. Ñu jël waaw, su ma nekkee président la wax.
Te moom bu ne su ma nekkoon président la wax. Ousmane, waay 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 waay.
Ousmane Sonko ba tey du président. Dégg naa ay nit ñu fi taxaw di wax ñaaw, Ousmane Sonko daa am xaritu góor jigéen, Ousmane Sonko nangam. Ñiy wax loolu mën nañu am sax ni jaay góor jigéen te duñ ko xam. Ñii toog naa Ousmane Sonko daa am xaritu góor jigéen, mën naa yoo am ñoom seen biir nijaayu góor jigéen, am xaritu góor jigéen, am doomu góor jigéen. Ndax góor jigéen buy dem di tëddante du la ne kaay maa ngi tëddante.
Déedéet.
Buy dem di defi ay acte contre nature am du la woone la maa ngi defi acte contre nature. Su la waxee ne maa ngi dem ñu ngi may coppati ji, du la wax mukk ku ngee ma ñu coppati ma. Te fañ koy coppatee doo ko fekkee.
Eh.
Kon tey bu waxee ab góor jigéen la kat, nga mën a taxaw naan diw dafay protéger ay góor jigéen. Kon moo lay wan ne tey jii ñu gis ñoom Cheikh Bara, ay kilifa Pastef yëpp gën a dem, moo lay wan ne ñii duñu défendre acte contre nature rek, duñu défendre góor jigéen.
Waay. Déedéet.
Te Ousmane Sonko nee na képp ku ma gis nga toog ngay défendre góor jigéen, xiir bi dalay dal.
Déedéet.
Parce que waruñu ko défendre, waruñu wax ci ay góor jigéen, waruñu faral ay góor jigéen, parce que du yoon. Parce que lii ñu def ni dañ ko war a criminaliser. Parce que marche bi tey waa Pastef génn wax ko, kon lii dañoo dut baaraam le président de la République, parce que moo yor décret yi.
Waay.
Tey bu leen neexoon tey ci assemblée bi ñu taxaw voté, wala ñu wax, wala moom mu joxe ci li nga xam ne mooy ndigalam, mu ne lii di homosexuel.
Waay.
Parce que bu ñu fàttee, bu ñu criminaliser homosexuel rek, bàyyi leen la jaan juy di leen lay fi ñu leen bàyyi bu lesbienne yi tamit dañ leen a war a criminaliser di.
Léeg-léeg ci lesbienne ah, mais xanaa ci la ñu bokk kay, góor jigéen kay ak waay.
Bu ñu nee góor jigéen nañu boole cee këppante geeg ñëpp, ñu jël la boole leen. Xam naa meeru Mickey ba ma tafoon moom, xam naa ne lesbienne la moom. Meeru Mickey boobu na ma gisee làmmiñ ba ak bakkanam ba mu mel ne Mickey Donald, kooku moom xam naa ne lesbienne la. Nañu boole lépp, Abdou Khoudia, ñu boole ko criminaliser ko lépp, ñu jël ko dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla, ñu jël ko teg ko.
Waay.
Lii mooy normal. Kenn bañ a défendre li nga xam ne mooy acte contre nature.
Waay.
Ñu jël góor jigéen gii nga xam ne depuis loi yi fi nekkoon, parce que dañ daan bokk signé ay pacte ak ay lobby, te lobby góor jigéen LGBT bokk na ci ñu ëpp doole. Góor jigéen la, franc-maçonnerie, te boo xoolee lépp mooy lobby franc-maçonnerie bi gën a mag. Parce que tey Europe googu ñu nekk ak ay Asie yooyu dañ ko fay daganal.
Waay.
Jigéen ak jigéen, bu la neexee nga ne lelleet lelleet sa sexe, yaa xam bu ne nepp bi nga ne am monté bu ne jodd bi, bu la neexee nga ne lelleet bu ne jodd bi, teg bu ne nepp bi, am nga ci benn plein droit.
Waay.
Waaye Sénégal gii ñun xamuñu loolu.
Très droit. Déedéet.
Sénégal gii dëkku diina la. Nga toog ba mu neex la nga def transgenre, nga nekk góor, sa ndey tuddee la ko, tuddee la Mamadou wala tuddee la Abdallah, nga tudd màgg ba mu neex la nga xëy tuddee sa bopp Maymuna, wala nga tuddee ko Ida, wala tuddee ko nangam. Ndax lan? Lelli nga sa bu ne nepp bi monté ci bu ne jodd bi, wala nga ne lelli sa bu ne jodd bi monté ci bu ne nepp bi, di def lu la neex. Loolu amul Sénégal.
Waay.
Dañ ko war a criminaliser une bonne fois pour toutes. Na président Diomaye wax Ousmane Sonko fi mu teg tànkam loolu la. Parce que bi Ousmane Sonko génne wax, dañ naan la moo tax Ousmane Sonko di wax liste Mame Matar. Mais pour lan?
Waay.
Parce que Abdou Khoudia, da nga doon gis loo xam ne tey Sénégal mooy loolu.
Waay.
Dabuñu fi nit Ouest Foire riñ ko ba mel bu le Dabaatu ñu fi nit Tiwaawoon di rit ko ba mel ne poussière.
Waay.
Dabaatu ñu fi fane nit rit ko ba mel ne diw ñor araba. Léegi dañ leen di bàyyi sénégalais dem wàcc bay fajal seen bopp. Koo gis mu xaw a wiccaxu rek, damm la xam wala kanamam mu xaw ko fara fara tuuti, kanam nga xaw a leer tuuti rek, nga del del brique. Noonu mën na caa raxoo. Koo gis fajal sa bopp. Kon demeewul noonu. Góor jigéen gi xam nañu cirque bu ñu leen di jàppee, ndax góor jigéen gi ñoom ñëpp benn lubi la. Boo jàppee kenn ke, keneen ki moo yàqal keneen. Parce que kat jàpp bi fan la jóge? Extérieur la jóge.
Jóge, waaw, ci Pierre.
Tuba Père Robert moom la ñu jàpp. Bi Père Robert di ko jàppee, enquête bi di dem tey bañ jàpp ci nit 33 personnes. Te Mame Matar Gueye ne woon na yor na ab liste góor jigéen. Te liste boobu nee na am na ci ñoo xam ne peut-être ñu ngi ci, mais listam boobu na mu ko doon waxee laa ko d'accordul. Te noonu la Ousmane Sonko waxee, yor sab liste rek ne diw góor jigéen la, ak ni l'islam tegee bañee tuuma, ak ni l'islam bañee sosal nit, ab liste rek nga taxaw ne bind naa nit rek, nee nañ la góor jigéen la. Donte ñooñu ñii jot a jàpp mën nañ ci bokk. Ñii jot a jàpp mën nañ ci bokk, waaye yor ab liste xëy publier ko tey, nit dem taal kër jàmbur, nit dem fekk ki jëkkëru jàmbur dóor, jàpp jabaru jàmbur dóor, leneen leneen nag, kii ab lesbienne la wala kii ab nangam la. Mais liste bi nañu ko teg ci yoon. Bu dee daf ko yor, na ko jébbal ñi mu ko war a jébbal, ñu def li nga xam ne mooy liggéey bi ci saa su ne. Parce que nga toog nit rek ciblé ko, nga xool ne nit.